Mbokk Thiénaba TV mi ngi jaar ci YouTube. YouTube nag day kër goo xam ni dalloo na télévision yu bari, waaye télévision ba ëpp fayda mooy ba ëpp ñu ko seetaan, ba ëpp ñu ko abonné, ba ëpp ñu cay commentaire. Kon mbokk, yow mi seetaan ba pare, aboneel ngir dolli ñu chance ñu gën a jëm ca kanam. Bësal cloche bi, dara bañ laa raw, waaye commentaireal ngir mbir mi gën a am fayda.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi sant Yàlla di julli Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu mbokku téléspectateur u Thiénaba TV, di jiital ci nuyoo bi la xalif général Baye Serigne Abdourahim Seck, di ko ñaanal Yàlla na Yàlla yàggal ko suñu kanam te wéral ko ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak lépp lu mu jaboote. Wàcc ci njaboot gi, jël nuyoo bi teg ko ci loxol Serigne Cheikh Amadou Seck, imaamu ratib bu Thiénaba, ak imaam yi mu bokkal grande mosquée bu Thiénaba ak mosquée yi nga xamee ni ñoo nekk ci biir Thiénaba wala ñu nekk bitib Thiénaba yëpp, ñu leen di nuyu, di leen ziyaara. Nuyu Serigne Alsane Ñaana Seck, chef de village bu Thiénaba, ak chef de quartier yi mu bokkal liggéey bi, ñu leen di nuyu, di leen ziyaara. Nuyu monsieur le maire Talla Diagne, premier magistrat de la commune de Thiénaba, jaar ci moom nuyu monsieur le sous-préfet, monsieur Ndiak Sarr, wàcc ci monsieur Mamadou Sy, adjoint sous-préfet. Nuyu mbokk jullit yi, waaye jël ab nuyoo yóbbante ko ci son excellence le président Macky Sall. Di nuyu population bu Sénégal, téléspectateur u Thiénaba TV ak internaute u Ansar TV, ñu leen di nuyu, di leen ziyaara, di am mbégte di teewaat fii jàkkaarloog yéen, war a waxtaan ci conférence boo xam ni conférence bu mag la, waaye mbooloo moo xam ni yàgg nañoo toog fii ci Thiénaba TV jàkkaarloog téléspectateurs yi, waxtaan ak yéen ci jataay boobu muy jataayu conférence. Ñooñu mooy ñan? Mooy Jamiyatul Birri wal Ihsan bi nga xamee ni saa suñ masaa def korité ba ca suba sa dinañ daje buntu kër Oustaz Alioune Guèye, am jël benn conférencier, jël benn thème bu am solo, waxtaan ci ak ñi nga xamee ni ñooy mbokku jullit yi. Mbooloo moom nag ñoo woote waat seen conférence bi dellu si na bu ñu korité 2021 ba ca suba sa, macha Allah, ci la ñu woote bu 17h30 jotee rek ci barab boobu muy buntu kër Oustaz Alioune Guèye. Mbooloo moom ñoom laa toogal, Oustaz Mamor Mbeng mi leen fi teewal ak ki nga xam ni moom mooy Oustaz Cheikhou Mbuub Alxuraan ak Oustaz Moustapha Ndiaye. Macha Allah, ñoom ñoo leen fi teewal, war leen fee représenté. Oustaz Mamor nag la ñuy jox kàddu gi, bu ko defee moom dinañu ubbil waxtaan wi, waxtaan ak ñun, jëm fàttali ñu mbooloo moomu naka la sosoo ak yan démarche la def boobu ak léegi. Bu paree dina yëkkati ab woote jëmale ko ci kilifa yi, waaye jëme ko ci mbokk yi nga xam ni ñoom la ñu jàkkaarlool. Kon dañuy jël kàddu gi jox ko ki nga xam ni mooy Oustaz Mamor Mbeng.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokki téléspectateur u Thiénaba TV.com, ñu ngi leen di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu, di ñaan sunu kàddu gi fekk leen ci jàmm. Nuyoo bu tedd boobu ñu ngi ci jiital sunu waajur di xalif généralu Thiénaba ak li ci aju, di bàyyi Sëriñ Abdourahim Seck, di ko ñaanal fanu gudd gu ànd ak wér-gu-yaram, yéene yu kawe yi mu am ci dëkku maamam bi, Yàlla na ko ci Yàlla may lu kawe sunu njort. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Di ci toftal imam ratibu dëkk bi muy imam Serigne Cheikh Amadou Seck, di ko ñaanal moom ak mboolem aima yi. Képp ku ñu jiitee julli, Yàlla na Yàlla nongul la, ku ñu jullee, Yàlla na Yàlla texel la, sëy bu ñu takk bu ne, Yàlla na ci Yàlla def barke. Di nuyu chef de village Serigne Alassane Niane Seck, di ko jox wàccuwaayam, di ko ñaanal yan bu oyof, moom ak mboolem chef de quartier yi. Loolu sax moo ñu dugal ñu jël nuyoo chef de quartier yi teg ko ci loxo Baye Khalifa Sarr mi nga xam ni moom mooy chef de quartier Tafsir Mam Mor Gueye, xam ni foofu la locaux Thiénaba TV nekk. Waaye tamit di jaar ci chef de quartier yi, di dem seen hiérarchie bi gën a kawe, di nuyu monsieur le sous-préfet de Thiénaba, comme ni ko sama nijaay El Hadj Moussa Ndiame waxee, di monsieur Ndiak Sarr ak adjoint di monsieur Mamadou Sy. Di nuyu monsieur le maire de la commune de Thiénaba, El Hadj Talla Diagne. Sama nijaay, xam naa mbooloo mi di Jamiyatul Birri wal Ihsan, ni ma sosoo day mooy rek fële ci kër sa waajur wa di Oustaz Alioune Gueye, xam ni dañoo àndoon ak moom ci jàng ak jàngalante, ñu fay for suñu àlluwa ci njàng moom nga xam ni mi ngi ko doon amal këram altine, talaata, àllarba, alxames ci tàkkusaan. Bu àjjuma masaana jot, mu jagleel ko ziyaara di ci dëkk bi. Samedi ak dimanche mu sédd waa biti bi, mooy dëkk yi nga xam ñoo ne ci biti, ci wàllu conférence yi. Dem ba ci yàgg ñu dugal ci tuur yi, macha Allah, ci kër yi daan ko def par weer.
Dem ba ci yàgg ñu ko def par 15 fan. Waaye tuur yi aussi ànd ak conférence yi. Conférence yi nag muy korité ba ca suba sa ak tam ak tabaski ba ca ginnaaw suba sa. Loolu mooy activité mbooloo mi nga xam ni ci ginnaaw génn àddina Oustaz Alioune Guèye lañ ko dippee Jamiyatul Birri wal Ihsaan. Jamiyatul Birri wal Ihsaan li muy tekki mooy mbooloo moo xamante ne bii mbooloom def lu baax la ak rafetal. Mbooloo mi nag ay màndargaam nii la: mooy ki ci mën a nekk membre day nekk doomu Thiénaba, day nekk doomu Thiénaba wala liggéeyam féete Thiénaba, mu nekk Thiénaba, nekk ku nu xam. Tellement que mbooloo mi dafa nekk loo xam c'est au niveau local. Seeni finance fi ñuy jëlee yi ñuy def ci bu ñu bëggee dimbalante ak seen i mbokk yu jullit, ci seen i poche bopp lañ koy làmbe, daal di dajale seen déem ak seen daqaar pour dimbalee ci. Kon daal ci tënk bu métti, sama nijaay, loolu mooy mbooloom Jamiyatul Birri wal Ihsaan. Mbooloo moom nag ñoom ñooy woote bis boobu. Xam naa sax sunu mag sëñ Cheikh Mbuub Alquran dina ci gën a def ay yaatal ak oustaz Moustapha Ndiaye ñi nga xam ñoo doon seqal jotaay bi. Du ñàkk sax ñoom ñu dugg ci bi ñu duggee ci kilifa yi, ndax mbooloo mi tamit du seq benn jéego ci dëkk bi lu dul da cee am ndigalu Baye Cheikhou Thiénaba ba pare nag ndigal la koy feddliwaat. Baye Cheikhou Thiénaba bu joxee ndigal rek doy na, waaye nag mu am kum teg dëkk bi ci loxoom, kookaat dañuy dem mu cautionné waat, ñu soog a sañ a taxaw ci kanamu caméra yi di wax ni am nañ ab bis, ndax duy teggin say kilifa dëkk di yëge sa bis fi ko ñëpp yëgee. Loolu moom duy teggin ci it du ab yar. Kon nag mbooloo moom ñooy woote ci bis boobu. Bu ko defee nag mu woote bi bii pa dañ ci woo ñëpp, sama nijaay. Ñëpp mooy dañuy dugg ci biir njabootu maam Ahmadou Ndack Seck, woo mbooleem famille ci nekk. Waa kër maam Momar Talla Seck ñu ngi leen di woo ci bis bi. Waa kër maam Ibra Penda Seck ñu ngi leen di woo ci bis bi, macha Allah. Di ci woo waa kër maam Madické Seck, mais aussi di ci woo Serigne Daara Sepp, macha Allah, ndax thème bi sax da nga dafa sap sap ak Alquran, dafa dëppoo sax nag ak liggéey bu tedd bi nga xam Thiénaba TV doon ko gunge daara yi ci weeru koor gi. Kon dafa mel ni thème bi dafa ñëw pour nekkaat luy tëj sax thème yi booy xool, ndax ci li buñ ci àggee Oustaz Moustapha dina ko wax. Kon daal ñu ngi ci woo ñëpp, di woo nag aussi mboolem association yi ne ci dëkk bi, jeunes yi ñu ngi leen di woo, waa Fas Jom yi, association développement yi, même aussi côté politique bi, monsieur le maire de la commune ñu ngi la ci woo, président Abdou Ñing ñu ngi la ci woo, mais ñu ngi ci woo aussi waa Thiénaba Horizon, xam ni di sa jarbaat di sëñ Khalifa Ndiaye, ñi ngi ko ci woo. Di ci woo aussi nag ñi nga xam ne moom kuy woote ci ñoom koy commencé boo bëggee sa bis sañ sew mooy waa Thiénaba TV. Waaye ñu ngi ci woo waa Thiénaba TV, di ko teg ci sa loxo nga jaarale ko ci DG ak mboolem caméraman yi ak it mboolem chef de quartier yëpp. Ah, waaye nag nan ma baal rek bi pa bi ma génnee ci chef de quartier Tafsir Mame Momar Gueye, ma wàcc fële ca quartier ba nga xam ne maa ngi fa yeewoo, muy quartier Maam Dawour Diop, di fa woo chef de quartier bi Serigne Cheikh Tambidou, dina yóbbaale mboolem chef de quartier yëpp, sama nijaay El Hadj Moussa Ndiame. Kon ma bàyyi rek ñi ma seqal jotaay bi ñu gën a yaatal woote bi, incha Allah. Kon daal loolu mooy bis bi xam ni mi nga war a am bu ñu tab korité ba ca suba sa 17h30. Ku ñëw rek dina fekk ni heure boobu la ñuy tàmbali, incha Allah. Maa ngi ci woo aussi sunu nijaay El Hadj Pape Mor Gueye, ñu ngi ko ci woo di ko jox wàccuwaayam bu baax. Waaye aussi nag di ci woo koo xamante ne bii Yàlla moo ko vraiment defal rek mu bëgg Thiénaba à 100 % comme ni ko ñëpp bëggee. Waaye aussi mu def fi lu am solo, muy sunu baay Omar Sy, comme ni ñu koy woowee di honorable député, ñëw fii defal ñu fi loo xam ne lu yéeme la, muy tabax fi jàkka joo xamante ne bi macha Allah defar na lu bari nag ca koñ ba nga xam ne fa lañ dëkk, ndax tax na ak minante gën a faa amaat. Kon daal sunu papa Omar Sy, ñu ngi lay woo ci bis boobu, incha Allah, yow ak sa doom sëñ Pape Mor Sy ak yéen ko seqal ñëpp. Di woo waa marché bi, di woo aussi mboolem rek ñu ne ci dëkk bi, ñu ngi leen di woo, sunu nijaay El Hadj Moussa Ndiame.
Jërëjëf Oustaz Mamor Mbeng, macha Allah, ci woote bu am solo bi. Kon dégg ngeen rek, ñoom jël nañ lépp tegaat ko ci kilifteef gañ ko tegoon démb ak barki démb. Ñaan nañ ndigal ci, dem nañ ci Baye Serigne Abdourahim Seck, ñaan ko ndigal, yeesal ndigal li nga xamee ni moom lañ doon doxee. Waaye bañ fa jógee dem nañ Serigne Alsane Ñaana Seck, chef de village, moom tamit gaaral ko ndigal googu, daal di doog a ñëw nag fii ci locaux yi Thiénaba TV, doog a yëkkati nag ab woote jëmale ko ci ñi nga xam ni ñoom lañ ko bokkal. Kon ñu ngi lay jaajëfal, di fàttali téléspectateur bi may seetaan ni Jamiyatul Birri wal Ihsan ñoom ñooy woote seen conférence bu ñu korité ba ca suba sa lañ ko woote ci buntu kër Oustaz Alioune Guèye. 17h30 mooy heure bi ñu joxee rendez-vous.
Ñuy ñaan rek ñu daat koy fonk. Conférence ba, macha Allah, Ibrahima Khalil Ñaan moom moo koy def. Ci loolu wax ca thème ba, dugg tuuti ci thème bi, yëkkati mottali woote. Dañuy jox kàddu gi Oustaz Moustapha Ndiaye, moom moo ñuy dugal foofu, macha Allah, yëkkati rek jëmale ko ci téléspectateur bi ñuy jàkkaarloo.
Bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi man wala. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñi nuyu waa Thiénaba ñëpp, di tàmbale nuyoo bi ci suñu maam xalifa général Baye suñu Baye Abdou, maam Abdourahim Seck, yal na ko Yàlla yàggal ci jal bi te yokk wér. Di nuyu imam ratib Baye Cheikh Amadou Seck, di nuyu tamit xalifa chef de village Serigne Assane Niane, di nuyu képp koo xam ne yaa ñuy teewlu suñu jotaay bi. Di ñëwoon rek di indi benn informe, benn yëgle boo xam ne lu jëm ci suñu conférence bi ñu amal fii ci buntu kër Oustaz Alioune Guèye. Comme ni ko imam waxee léegi, buñ kortee ba ca suba ga. Conférence bi nag, ki ñu ko war defal moom mooy Oustaz Ibrahima Niane, dëkk kër Ibrahima Niane, doomu Oustaz Madiara Niane, moo ñu ko defal. Waaye thème bi nga xam ne thème boo xam ne thème bu actualité la, thème boo xam ne ñëw na ci jamonoom, mooy thème bu nga xam ni alquranu karim la ñuy waxtaanee, mooy atamasuk bil quran karim wa fadluhu, jàpp ci alquranu karim ak ngëneelu jàpp ci alquranu karim. Te alquran dafa nekk loo xam ne actualité la, ndax dañoo jógee ci li nga xam ne mooy weeru koor. Weeru koor di nekk weeru alquranu karim. Kon buñ ci génnee jël loolu nga xam ne mooy alquran jëm ko waxtaane, kon dafa nekk lu actualité lay doon. Kon loolu ñu ciy woo ñëpp, ci képp ku ñuy déglu ci waa Thiénaba ak li ko wër, ñu ngi la ci woo ci bis boobu. Nekk na alquran nekk loo xam ni ci weeru koor la wàcc. Kon buñ ci waxtaanee alquran rek nekk la lu am solo. Te alquran karim dafa nekk loo xam ne moom mooy suñuy nitukaay, moo ñuy wan fi ñuy jaar. Kon buñ ci jàngalee, jéem a jàpp ci alquran karim, moo ñu jëmee fi nga xam ne moom mooy àjjana. Ñu ngi ci woo ñëpp, di ziar ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Oustaz Moustapha Ndiaye, macha Allah. Kon dégg ngeen ko, conférencier bi Ibrahima Khalil Ñaan la, di suñ mbokk dëkk fii ci kër Ibra Ñaan. Waaye ki nga thème bi, jàpp ci alxuraanul karim ak ngëneel yi nekk ci jàpp ko, loolu moom mooy thème bi. Mu nekk thème boo xam ni thème mu actualité la, macha Allah. Li ko Oustaz Mamour waxee rek, dafay nekk maanaam conclusion thème mu ndogu li ci alxuraan, muy thème ba nekkoon ci rubrique ndogu li. Mu nekk loo xam ne lu am solo la. Kon delloowaat lépp rek ci alxuraan. Thiénaba moom, bu ñu lu ñu wax rek alxuraan lañ koy delloo. Mu nekk lu am solo. Kon ñu ngi jaajëfal Jamiyatul Birri wal Ihsan. Conférence bi lendemain Korité la, muy bu ñu Korité ba ca suba sa, 17h30 ci la war a amee. Fu mu war a amee foofu ci buntu kër Oustaz Alioune Gueye, ñu ci woo ñëpp. Ku wax woote nag di nga wax wàllu organisation. Ci loolu la ñuy jël kàddu gi jox ko Serigne Cheikhou Mboup alxuraan mi nga xam ni moom moo fi teewal commission d'organisation, jàppal leen ko, yëkkati ab woote rek wax ci wàllu organisation. Ñu jox kon kàddu gi, déglu ko.
Aleykum salaam wa rahmatullah wa barakatu. Alaaji Ndiame Gueye, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziar, di yëkkatee suñu kàddu fi nga daaneele. Programme bu toll noonu, bu mel noonu, mënut a ñàkk organisation. Organisation moom, xam nga lu mu amul rek moom daanaka nañ bëgg mu doxee duñ doxee. Ci kaw loolu ci lañ fi teewal sunu rakk yi ak sunu jarbaat yi, sëñ Alsaan Mbeng, sëñ Ibrahima Ndiaye, ñoom pour mën a soññ xale yi ñu mën a teel a ñëw jàpp ci organisation bi. Comme ni ñu ko waxee, programme bi mu ngi commencé, incha Allah ñu ngi koy def mu tam mu koree ba ca ëllëg sa ci buntu kër Oustaz Alioune Gueye. Ñi ñuy woo, heure bi ñu wax 5h30 lañu wax. 5h30 nag mooy 5h30. Bu fekkoon beneen heure la, beneen heure la ñuy wax, waaye 5h30 moom mooy 5h30. Ci leen bëgg waxtaan wi commencé. Waaye ñun ñi nga xam ne ñoo yor organisation ba, ñun moom fu ñu jullee tisbaar pare ñu nga fa. Ba pare, ndax ñoo war a dalal gan ñi ak ñii ñëw. Macha Allah, noonu lañ koy fas yéene doxale. Di wax ni léegi nii bi ñu ñëw def suñu enregistrement tamit nag, ci la ñuy jaar, ndax Thiénaba lépp loo fiy def ci ndigal nga koy def. Jóge léegi ci kër sëñ bi, macha Allah, xalifa général Baye Abdourahim, mu am ci kontaan lool, jox ñu ndigal, ñaanal ñu ci. Ñu jóge fa jaar ci sëñ Alassane Niane, chef de village, moom mi mu joxe ndigalam, kontaan ci, def ci ñaan. Ñu doog a agsi fii nag yëkkati kàddu yooyu, ndax bu loolu amul woon, lii duñ ko mën a jàllale. Comme na am nañ ndigal lool nag, am ndigalul nag ñëw nag jàllale annonce bi, fàttali Xale yi ñi yore mbirum organisation bi teel a ñëw dalal gan ñi, waaye teel a ñëw ca suba ga nag jàpp ca bâche yaag defarum siège, ndax am na yoo xam ni xale moo koy def. Boo gisee ñoom it sax ñu ni Baye Cheikh kaay demal ñu ca studio ba defal ñu annonce bi, xam na ni yaa ngi daan def bu njëkk, waaye nag mag gaa ngi dugg si. Kon nag ñun ñi say jarbaat ak say rak ak say doom, baal ñu relever la nag ci yenn siège yi ak yenn tuyau defar bâche bi. Waaye nag boo demee ba ca Thiénaba TV nga defal ñu annonce bi, soññ ñu, soññ xale yi ñu ñëw, parce que yow defe naa boo toogee boo soññee war nañu mën a góorgóorlu pour mën a ñëw taxaw ci yëf yi mu dox, macha Allah. Kon bu ko defee yëf yaa ngi noonu, bu nu waree ba ca suba ga la ca buntu kër Oustaz Aliou Guèye, ñu ngi woo ñëpp, bàyyiwuñ kenn, di jaajëfal waa Thiénaba TV comme ni ñu ko daan ànd ak ñun. Waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakaatu.
Ah, jërëjëf, jërëjëf Serigne Cheikhou Mbuub Alxuraan, macha Allah, ci wàllu organisation. Kon képp koo xam ni bokk na ci organisation rek, ñu ngi lay soññi. Bu ñu julli tisbaar ba pare, ñun ñoo war a jiitu ca place ba, lépp lu fay bâche ñu taxawu ko, waaye lépp lu fay chaise ñu taxawu fa, teeru nag ñi nga xam ni ñoom ñoo war a ñëw, ñu dalal leen. Kon loolu moom mooy programme bi. Jamiyatul Birri wal Ihsan ñoom ñooy waajal seen conférence korité ba ca suba sa 17h30 mooy heure bi ñu joxe. Ñoom nag ku leen xam xam ni heure bi ñu wax ni moom la ñuy commencé, ci heure boobu la ñuy commencé. Kon 17h30, képp koo xam ni bëgg na rek fekke jataayu commencement conférence ba, na la fekk ca place ba, macha Allah. Conférencier ba Oustaz Ibrahima Khalil Ñaan la. Thème bi muy waxtaane, wax nañ ko léegi, mooy jàpp ci alxuraan ak ngëneel yi ci nekk ci kaw boo ci jàppee, macha Allah. Mu nekk thème bu ama am solo. Oustaz Mamor Mbengue yëkkati na ab woote jëmale ko ci kilifa yi, wàcce ko ci njaboot gi, wàcce ko ci ñi nga xam ne ñoom la seqal bis bi. Kon ñu ngi ciy woo bépp jullit nga ñëw rek àndandoog ñoom ci bis bi. Oustaz Moustapha Ndiaye waxtaan na ñun ci thème bi, macha Allah, ak conférencier bi. Waaye bi mu ci jógee, Serigne Cheikh Mbuub Alxuraan moom yëkkati na kàddu jëmale ko ci wàllu organisation. Kon ñu ngi wax rek yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm ci barke Sidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu nga àndoon ak Oustaz Mamour Mbeng, ànd ak Oustaz Moustapha Ndiaye, ànd ak ki nga xam ni moom mooy Oustaz Cheikhou Mbuub Alxuraan. Xalifa Mouya Daba Ndiaye moo nekkoon ci suñu caméra, Moussa Ndiame Gueye moo àndoon ak yéen ci waxukaay gi. Joxante dig daje rek incha Allah yeneen i jataay. Jàmm ak xéewal ak sutura, yàlla na ko Yàlla def mu saawaan baawaan ci Thiénaba ak li ko wër. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Si elle t'a plu, appuie sur abonner et sur la cloche pour ne plus rater les vidéos qui suivent. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après.